Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya, ñëpp ñaanalante. Keroog ca bis ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ca bis Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Yaay ba nu rendi xar ya. Man naa wey bis bi, bis bi màgg na, bis bi màgg na ne Bira, man fonk naa la.
Waaw, xanaa di wax ne Lamine, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Réew mi métti na. Te nit ñaa ngi koy dund nag te xamuñu loolu. Dafa métti. Réew mi métti na. Di nuyu nag suma xarit bi nga xam ne léegi fi jóge, Mbooy. Moo xam ne suma rakk la. Maa ngi ñu ànd liggéey, waaw. Nekk nit ku baax, nekk nit ku joxe cër. Yaa ngi dégg? Nekk nit boo xam ne moom cër moom jox na ma ko ba mu mat. Du dëgg. Nit ku baax la. Ba pare beneen bi mooy Assane sunu ménager. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Modou Saloum. Xam nga. Di wax ne daal Lamine, di nuyu Balla Niang, borom Istanbul, sa doom ndey. Kii suma rakk la, góora. Góora moom nit ku baax la, ndeysaan, góora.
Lamine, ñu profité occasion nuyu suñu kilifa.
Waaw, Mouhamed Ba, ñu ngi koy Mouhamed Ba, doomu ndey, doomu ndey.
Mohamed, Mohamed, ñu ngi lay siyaar baax. Ah, di nuyu nag, di nuyu koo xam ne nag chaque année mu jox ñu xarum tabaski. Yàq yaay Baba Diagne, Mama Tari Mbaye Diagne, Séeri Moussa Silla.
La ilaha illallah.
Taalibe Serigne Fallou Mbacke, Baye Cheikh Abdou Karim, borom Makka.
Mais xanaa maag Lamine du ñu bind.
Laayal kii Nabou Diagne. Li ma naan ko ñaareel, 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 ñaareel kese, aaw bu dee sa yaay.
Ne bindaale di jëkkoo de.
Non, Lamine waxal.
Waaw, non, Nabou Diagne, Serigne Moussa la Messi la kenn moom barki démb laa tourné moom émission bu mag ba. Kooku day ñëw.
Danañ ko seeti ji. Buñ demee waxoo li Cheikh wax ci moom.
Kooku soxla mu yëgul.
Kaboy la, ñaari loxo lay tiré.
Kooku lu mu deful soxla moom, li góor naan su ma xëyee def ko, bu def ko, bu ko defee ci guddi gi day tëdd.
Kenn du moom.
Defar yaay Baba Diagne, ma Baba Diagne, nit ku baax, yaay biyee yaayam. Kii moo booleeg moom.
Lamine dafa baax.
Waaw, Lamine moo booleeg moom. Musuma dégg mu wax lu ñaaw, musuma ci dégg mu wax lu bon. Te kooku li mu may defal, amaana jox defalu ko sax, mais musuma dégg mu wax ju ñaaw. Te kii suma rakk la, Lamine nit ku baax la.
Mais Lamine, mënoon ngaa ñëw ci mbër yi de.
Ah non, non, nañu génn.
Yee,
ndax day woo
kaama la affaire bu garaaw nag.
Lamine, non, kon nañ bàyyi ba dem ci.
Waaw, léegi yow dama xam ma jaaxle.
Non, ñun dañu laa bëgg.
Non, dafa naa ma waaw, d'accord naa, mais xam nga ma jaaxal Sénégal. Mais yéen ñi Des fois damay dégg nit ku taxaw Lamine Samba nii jaar fu ñaaw, mais Lamine Samba mi waxal faalewu la.
Goromo.
Mais yow loolu moo am, fexe koo am moom importance quoi. Billahi, man foo man sama gis-gis, parce que mënu ma topp ci Lamine Samba guddi, Lamine Samba bëccëg, mais naa fexe am li Lamine Samba am. Du dëgg. Di leen bëggee, di leen siyaar, di wax ni ñëw bi ngeen ñëw dafa nekk loo xam ne ci man xamoo leen ko sax.
Waaw, Mboye Madiaga, sama premier secret mooy li ma yaakaar mooy bëgg banlieue bi, gëm Géejawaay. Loolu mooy premier secret, waaw. Bëgg Géejawaay, gëm banlieue bi, waaw, premier secret bi loolu la.
Mboye, li ngay créé foo koy jëlee? Ndax dañ la koy bindal wala yaa koy xalaatal sa bopp?
Waaw, mais artiste kay boo ko nekkee artiste da ngay war di créer. Waaw, léegi mu def 4 ans wala 3 ans, lu fi am lu ne ñoo ko créé. Mag sama mag ji toog, Cheikh Gueye, lu gars yi fowee rek wala ñu def ko mu nice rek, ñu ñoo ko créé. Waaw, loolu moom jarul sax ñu koy wax, loolu moom ñëpp teg nañ si bët.
Tabaski des quelques jours, ñu fekk la ci daral bu mag, ngeen teg xar yi yaa Cheikh Gueye. Mboye, foo jëlee xar yi?
Waaw.
Xanaa affaire yi daa am retour.
Waaw, man nag damaa bëgg liggéey.
Loolu moom lu yàgg la.
Man damaa bëgg liggéey. Macha Allah, maa ngi tëgg ay mariage te ku ma fayul xaalis bari du ma ñëw. Maa ngi def ay soirée, macha Allah, mais nag damaa bëgg liggéey man. Waaw, liggéey bi nag mënut a passé tey jii nga répété, nekk studio, fexe def lu nice su parce que ñun musique lañuy dund. Mais boo ko defee par loo ci am nag, jël ko tamit dugal ko feneen pour mu gën a nice. Amul toog daal, ay xale lan.
Amul toog, waaw, moo waral daral bi.
Mboy, en souvent que dañuy ñëw ci wàllu musique bi, parce que dañuy gis ni Mboy day génn dara, après ñu gis artiste bu mag daal di koy jël, daal di koy pirater. Sa diggante ak banlieue bi, parce que dañuy gis en général foo tëgg rek banlieusards yi. Pourquoi? Lan mooy secret ba banlieusards yi gën la gëm la que gëm yeneen artistes yi? Sa secret boobu lan la? Modeste la wala doon taalibe wala lan la wala yëg-yëg la?
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, man géwël laa. Opté doon waykat, namp ko, donn ko. Kon man tout le temps dama war di créer. Bi ma créer yoole yoole ñu xëccoo ko, dama ni leen damay def lu dàq lu gën a garaaw yoole yoole. Tey dafa naa ne mooy wàcc leen bi ci suuf ay séance.
Dangay gis xale
Wàcc leen, def na leen benn affaire bu bees tàq muy toj fan yi jamono. Ku ne di ko xëccoo, mais loolu lay ñaan Yàlla. Man loo doon ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, gënuma Waali mi ni jël ay morsom di ko woyaat, gënuma Pape Diouf, gënuma Pape Youssou Ndour. Waaw, te ñoom ñu ngi ne pat yéene ko nit ñu koy woyaat. Kon boo nekkee xale ñuy woy say woyaat. Barki démb Kéba Seck, ah, wàcc leen. Mais loolu tawfeex la, sant rek, alhamdulilah. Waaw, man merew ma ci kenn. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi sant nag. Ndax lu artiste am am naa ko. Barke Sëñ Touba.
Sa digganteeg population bi, surtout banlieue bi. Pourquoi pas nu ñu la gëmee, gëmee ñu ko ñeneen artistes ñuy dañuy ñëw sa soirée, dañuy gis 100% banlieue lay nekk. Ba gis nañ léegi ay Médina, xale yëpp tamit ñu ngi wàcc sur le terrain, lan la?
Waaw Médoune, loolu du dara. Loolu mooy li ma wax rek. Yaa ngi ni ma fekk ay carax laa sol, sol kilot, dugg ci dëkk bi, dugg ci booy yi.
Simplicité.
Parce que man dama koy chaque jour. Kenn musuma may 10 ticket. Mais nag tamit saa bu ma tëggee mu doon gis a fermé wala mu fees dell. Kon loolu booy yi laa koy sante. Il faut ma topp leen. Li booy man ñoom laay topp. Man jeunesse bi laay topp. Waaw, sama loxo ci kaw, man jeunesse bi laay topp. Lu ñu bëgg laa bëgg. Lu ñu bëggul bëgguma loolu.
Yaa ngi dégg? Ndax nag nit ku bàyyi yitteem ñëw na leen, ah, kañ dem ñu jëli diw ndax xar yi muy jaay. Bu la neexoon ngeen ne fay la ma temps, mais mosuma ko dégg. Te àdduna noonu la, ay nit bu ñuy nekk ci àdduna dañuy jàppalante. Àdduna yàggul, Yàlla daa bind te yemalewul. Yaa ngi dégg? Mais wax dëgg Yàlla kontaan naa trop. Lamine, xam nga barki damaa génne benn affaire ci TikTok bi. Gars yi naan waaye man Lamine waa koo xeexal ma sot fital nga ma jox teg ci ay bal gaa rëtëtëtil ma def loolu. Rëtë ba tëcc ba tëcc rëtë ba tëcc.
Mais
Mu ñëwaat ne lu ne dinaa ko jéggale ba mu des. Ma ne ku ma iñaane dama lay dóor parce que ci kër Gaañ fii ngeen réew mi mooy dëkk wax njaay, dëkk sos njaay.
Ku lay ñaane?
Après mbooy ñu ne sa ndumbutu pax ndëngul sa ndu ma ne Xadisa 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 keese kii ci kër sa noon bu dee kii ci ngeen yaayam juraa. Ma ne racaxin racaxin racaxin.
Ci affaire dee ak juraat.
Kan la? Non, dama ni taxawal taxawal.
Ku dee sa yaay juraat, nga xam ne lëmbee na réew.
Nga xam ne looloo indi tension dëkk bi.
Sonko ngeen di wax. Waaw, déglu leen ma rek. Waaw, non, man moom wax dëgg Yàlla, man ku Yàlla bind ci kaw suuf ragalu ma. Dama ne Sonko waxul loolu. Ay wax tamit day leer. Yéen a ko
Mbokki internet yi, defe naa ni mbégte la.
Da nga jël lii de. Yu ngeen daw.
Kan moo daw?
Lu ngeen daw yéen? Non, defal ndànk, dama ne Sonko waxul loolu. Man ci li ma seetaan daf ne dégg naa xale yi naan ku dee sa yaay juraat, dee du ci am, ñee dagg ku dee sa yaay juraat. Man dama ni na leer. Dama ne Xadisa, loolu bi ma koy wax sax xeexi amul. Dama ne Xadisa Xadisa, sama benn jigéen, sama doom laa ko way.
Dañ la piraté ñëw loolu.
Waaw, ñoom laa koy, ñoom ñoo wax loolu.
Protéger seen li ngeen def.
Loolu garaaw, xam-xam bi yëpp loolu.
Dëgg la.
Barke Sëñ Bamba, xam-xam bee la.
Dëgg la.
Parce que dañ ne wuracakit wuracakit wuracak, ma ne di voler du suus, loolu laa ci bokk. Loolu laa ci boole mu neex. Wuracakit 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 teg di voler du suus. Ma dëkk bi moom temps yi moom ñi nga romb ñu ngi kañang kañaxi ñëpp. Xadi sama xarit sax dañuy volé wu fi ne.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Xar mi daa volé wu.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Daa volé wu.
Moom ma xarit Cheikh Gueye.
Xanaa Cheikh Gueye ngay waxal.
Cheikh Gueye moom ma xarit mooy jaay.
Cheikh Gueye, sa waay nee na nga wàññi xar yi.
Man dañ ma fay bàyyi, dañ ma fay bàyyi, daa am ko may jaayal.
Mais nga wàññi xar yi.
Waaw, Yàlla ba ma kontaan naa. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, waaw. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Looy tàggoo waa Géejawaay?
Waaw, kontaan rek, Géejawaay kontaan.
Autorité Géejawaay moom say xarit lañ.
Waaw, ñoom samay papa la, Raas sama papa la, Ameth sama papa la. Ah.
Khadija Maye Koor.
Waaw, barki dem laa woy Modou Gueye.
Modou Gueye.
Barki dem laa woy Modou Gueye.
Kenn du moom sama waay.
Barki dem laa ko woy woy wu rëy.
Tey rek këram laa.
Barke sëñ Bamba. Dafa waaw nekkagul, dafa naa ñëwagul nag.
Mais dina ñëw, man dinaa ko yeggee.
Barki dem laa koy woy wu rëy. Incha Allahu rabbi dina si jot.
Da nga ko way.
Te moom sama grand woy wu rëy laa ko woy.
Doon ci mosal.
Non.
Mais saa rek li muy nëbb bëri na de, mais Yàlla na jàmm yàgg. Kon nag mbokk internet yi, dañu ñëwoon seet si Mboye l'artiste international, ànd ak sunu copain, sunu doomu ndey, ah.
Ki nga xam ne kenn dootu ko laajte géej waaye muy Lamine Samba. Lamine, lay tëjee, mon frère?
Contentement rek ak mbégte. Ki nga xam ne ki mu tudd léegi, nga xam ni ku am solo la ci réew mi, muy Mamadou Gueye, nekk DG domaine, nekk maire de Djiddah Thiaroye Kaw, nekk président AS Pikine. Modou Gueye, defe naa ni yaa ngi Mboye Madiaga du tey, démb la, lu ma fekkee la. Kon nag doomu ndey Modou Mbaye Nder, bëgg naa ci julli gi nii nii nii, yow ak Mor Mati, premier adjoint au maire, ak ki nga xam ne moom mooy Papis, nu mu gën a gaay wutal leen Mboye Madiaga rendez-vous. Ahmed Thiam mi ngi may dégg, Marème mi ngi may dégg, Fatou Faye mi ngi may dégg. Lu mu gën a gaawee def leen loolu.
Xanaa ñoo koy.
Incha Allah ñoo koy accompagner. Tey rek këram laa ñëwee, kenn du moom, taalibe Serigne Touba bi.
Jërëjëf.